Jàpp sa juróom-ñeenti maam jaay jeneen maam joo gis, donte du sa maam, di nga xam njëgam.
Non, moom lu muy liggéey moom la concerné, Lamine, waaye man li may liggéey xam naa ko, te bu bés baa dinaa ko won.
Man Modou Lo dëkkuma Parcelles ba mu nekk sama ambassadeur.
Mais ci làmb ji nga bokk.
Lamb ji, roi des arènes ñoom daan la, man doonagul sama roi des arènes, bis bu ma daanee dinaa ci bokk.
Bu koy jël di tëdd, am bu jëlee sama kóolóo mu bu koy jël day tëdd, day ñibbi, dañ koy lëng mu ñibbi.
Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum monde entier, man la Bombardier. Maa ngi jox ñëpp rendez-vous le 8 mars incha Allah si diggante Franc ak Bébé Saloum. Maa ngi jox ñëpp rendez-vous, ku ma fa dëgg nee ma massa.
Mbokk yi, ñu ngi am mbégte lool, ñu ngi am mbégte lu rëy tey ñu taxaw fii ci boulevard bi nga xam ne fi ñu taxaw, ki ñu ko tuddee moo di Seng Seng. Li nu fi indi lépp loo xam ne wax naa leen ko léegi, mu doon ci njàmbaar, mu doon ci fit, mu doon ci jom, mu doon ci wàllu aada ak cosaan. Bu bàyyeekoo Médina, Seng Seng am na ci cërëm. Kon tey li nu fi indi, kenn la ci doomi Médina, di xale, juddoo fi, màgge fi, jànge fi it école, di xale boo xamante ni bi mu doonee ndaw la ko Yàlla xiir ci wàllu sport. Yàlla may ko ci it xam-xam, Yàlla jox ko ci, cëral ko ci, mu di ko fowe, di ko fowe ci mbedd mi mu dëkk. Ndax boo dëkkee Medina, bu nu nee doomu Medina la, bëgg na làmb, wàcc na. Ndaxte fi nga xamante ne fi la ñuy bëree, fi mu dëkk Falaye Balde bëre na fa, Doudou Bakassar bëre na fa, fi mu dëkk Modou Kane bëre na fa, fi mu dëkk Mayga Diop bëre na fi, fi mu dëkk Cheikh Mbaba bëre na fi, fi mu dëkk Robert Diouf bëre na fi, Double Less bëre na fi, waaye fi mu dëkk Mbaye Gueye le Tigre de Fass bëre na fi. Mu doon xale war a dugg ci écurie, waaye xam ngeen ni bañkat la. Écurie bi mu njëkk a bokk, ay xale la yoo xamante ni dañoo weddi woon. Écurie ba weddi la tudd, ndaxte nangu wunu woon kenn ku leen dàq bëre, wala nangu wunu woon kenn koo xamante ni moo leen gën a xarañ ci li muy def. Kam ko créé looloon moo di Mohamed Ndao Tyson. Di dox di dem Thiès, di dem Tëngéej, Caaroy, Pikine, Grand Dakar, ñaari tali, fépp foo xamante ni nii dégg na fa mbapat, mu dem fa wane fa boppam. Ba atum 1997 ci la dem ci écurie bi gën a populaire ci Dakar, mu di écurie Fass. Mbaye Guèye moomu soppoon bëgg ko, mu dem ci écurie ba fekk fa it ay champion, ndaxte fa la fekk Zallo, fa la fekk Boy Kayre, fa la fekk Ndiouga Dia, fa la fekk ku ñuy wax Alassane Diakhaté, fa la fekk ku ñuy wax Guèye Camara ak Moustapha Guèye le Tigre de Fass. Yaakaar naa ni ak Malaw mii nga xam ne moo taxaw tey gi nar a arbitré lamb ji. Mbokk yi, tey danoo ñëw ci koo xamante ni dafa def ay bis yu mag ci équipe nationale de lutte. Rock Mbalax moo tax ñu ñëw fii, mu nekk équipe nationale de lutte, nekk ci ak champion bu mag bu ñuy wax Yaxya Diop Yékini, nekkandoo fa ak champion bu mag bu ñuy wax Zallo, nekkandoo fa ak champion bu mag bu ñuy wax Eumeu Sène, Ak Moustapha Gueye numéro 2, jaar ci ay loxo loxo grand champion yoo xam ne ci wàllu bëre, moo xam muy lutte libre, gréco-romaine, lutte simple, lutte traditionnelle, ku ci nekk am nga ci ay jaar-jaar def ci jaloore. Ndaxte laata muy dem Fass, jaar na ci écurie bu ñuy wax écurie Médina. Te écurie Médina, xam ngeen ko fa nekkoon di Tubaabu Joor, doomu Fass la, ndax Fass la defee ses débuts. Combat yu mag yu bëri ba mu koy bëree Fass la ne. Rock Mbalax jóge fi nga xamante ni moo di Sénégal, ginnaaw bu mu wëree Afrique, dem Niamey am fa champion, bëre ji Niger, bëre ji Cotonou, bëre ji fi nga xamante ni moom moo di Côte d'Ivoire, dem Burkina Faso. Fa mu mujjee mooy dëkk bi nga xamante ni moo di Paris, la France. Mu dem fa bokk ci école bu mag wala centre bu mag boo xamante ni ay champion ña nga fa. Tey jii bu ngeen gisee kii toog ci tribune bi di monsieur Pino Massida, c'est le représentant de la Fédération française de boxe, de lutte. Li tax mu ñëw fii, waa France confiance bu mu am ci Rock Mbalax, xam gun ko xam ci xarañam, xam gun ko xam ci fonk li muy def. Te ba mu ñëwee Europe, yemul woon rek France, ndax pays de l'Est yëpp Rock Mbalax dem na fa, bëri na fa. Mu ne mu ànd ak moom nii toog nii di monsieur Pino, moom ak Rock Mbalax ñu ànd dem dans les pays de l'Est. Rock Mbalax wane fa boppam. Mbokk yi, tey jii ci xarañam moom Rock Mbalax, mu ne nag dina génne xam-xamu 1200 prises ci wàllu bëre, wu jàngal ci xale yi, won leen ci yoon. Mu doon loo xam ne fierté la, non seulement pour ñi bëgg làmb, waaye fierté la aussi pour képp koo xam ne yaa ngi fekk baax fii ci Médina. Bu ngeen gisee mu taxaw ak ki nga xamante ni moo di Boy Kayre, digganteem ak Boy Kayre ñëpp xam nañ ko, bokk nañu écurie. Te ginnaaw bu nu bokkee écurie, bu nu bokkee écurie ba bàyyante ci écurie yi, jàppante moo mus di am ci ñoom ñaar, mosunoo tàggalikoo, xaritoo gi di feeñ bis bu nekk, guddi ak bëccëg. Rock Mbalax, bu ñu dee fàttali ko ay combat chute yi nga xamante ni Rock Mbalax indi na ko fi, wane ko fi ci wàllu bëre, bariwul champion boo xamante ni nii wane nga ko ci wàllu bëre. Bu nu xoolee ci wàllu ñu ne Rock Mbalax daanu na, musuma gis photo bu nu wone Rock Mbalax ñu ne daanu na. Défaite yi bu am yëpp ay pénalité lay doon wala mu doon leneen ci wàllu bëre, waaye du dafa bëre ba ñu daan ko. Kon yaakaar naa ni ki nu fi indi tey jii, c'est un grand.
Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi nuyu mbooleem ku fi teew, di ci jiital suñu mbokk mi nga xam ne moo jógee bitim réew, monsieur Pino. Mu nekk fierté bu rëy rëy rëy, di wane ne aussi su fa Matar nekkoon am fa taxawaay bu amul solo, du ko jaral mu dagg activité bi ñëw ba fii. Kon monsieur Pino, on vous remercie infiniment. Au nom de la lutte sénégalaise, on vous dit merci pour tout ce que vous avez fait pour Matar. Bu loolu weesoo, ñu am kontante bu rëy rëy. Kontante bi ñu am mooy comme ni ko El Hadj Bécaye waxee, Rock Mbalax jaar écurie Fass, def fa jaloore yu rëy rëy. Keroog bu mu ñëwee seet si ma di ma yëgal projet bi, dama ko wax benn wax boo xam ne wax boobu laay téye toujours. Dama wax ne benn prise Rock Mbalax kese bu mu wane fii ci arène bi doy na bind livre. Waxatuma nag mu am yeneen xam-xam yu mu ci yokk. Prise bi Rock Mbalax def fii ci arène bi daan ci Pape Cissé, prise boobu kese doy na livre. Prise boobu mën nañ ci jàngale ba àddina di tukki te du jeex. Kon Matar, gàcce ngalaama, ñu ngi lay féliciter, di la encourager. Li nga defoon ci làmb kese doy na. Nga pare delluwaat bitim réew, am fa ay taxawaay, ëlbate ko di bind livre pour génération yi di ñëw di ci jëriñu. Loolu la ñuy doy un grand champion. Un grand champion bu yamee ci yow kenn doo champion. Champion da nga koy doon ba pare tirer d'autres jeunes vers le haut. Loolu mooy champion. Kon Matar, gàcce ngalaama, ñu ngi lay féliciter bu baax a baax a baax a baax, di la encourager, di wax ne que au-delà de l'athlète, au-delà de bërikat bi, nit bu humain la. Matar, foo ko gis ba ñi ngay njëkk seen, te loolu dafa am solo, dafa am importance. Su fekkoon ni jikkoom rafetul, taxawaayam rafetul, kon tey teewaay bii du ko fi def, ndax bi mu génnee écurie Fass yàgg na, mais génn na fa te dara ñaawu ci, yëpp rafet. Kon sport dafay boole wala waaye du tàqale. Kon encore une fois ñu ngi félicité Matar, c'est un grand monsieur. Yàlla ko Yàlla sàmm te projet bii jëm kanam. Autorité yi yore sport Sénégal ñoo war a jàppale ñi am exemple yu rafet yi pour ñeneen di ci roy. Su Matar amee initiative bi sonn ci, le ministre des Sports devait être là, le président Alioune Sarr devait être là, les acteurs de la lutte actuelle, muy xale yi nga xam ne ñoo nànk làmb ji tey, ñoom ñëpp moom lañu teew fii, parce que lii luy jëmale làmb kanam la. Làmb nag buñ ciy teg ay tànk yuy jëm kanam, képp kuy acteur war ngaa ñëw teew ci jëmmal ko. Loolu mooy jëmmal làmb. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam. Jërë ngeen jëf.
Merci, merci, merci. Combat, combat, premier combat. Combat, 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 premier combat. Et tout, waaw waaw. Et Lassana anamu? Et Lassana.
Biram Duba nga ca bur.
Waaw, waaw.
Maa ca dëgg. Ba sangonel mu rëy la maa jara dëgg ndax maa ji waa ji ngaay. Ñëw.
Waaw, waaw.
Bin waay bin. Aziz. La ko dalee Kaolack ba Dakar du jël jóg. La ko dalee Kaolack ba Dakar du jël jóg. La ko dalee Kaolack ba Dakar du jël jóg. Ak tëddin dafa yokkul kon ma jib tëddin ndax li ma fi def bari na ndax ma limal leen, ndax ma limal leen, tàggu leen mu riir, ndax ma limal leen. Seexu Jeen mi ñu soow maa ko nax daan Salloo néegu fas maa ko nax daan Omar Sène ba Pikine maa ko nax daan Jules Baldé ca Pikine maa ko nax daan Assane Baldé Pikine maa ko nax daan Baye Fall mi ñu soow maa ko nax daan Ibou Diop mi ñu soow maa ko nax daan Robert Diop mi ñu soow maa ko nax daan. Dama ne duma ko mbir bëre, duma ko mbir bëre, duma ko mbir bëre. Maa baax ci sëriñ su ma doonee mu dal Matar Sène, Matar Sène, Matar Sène, Matar Sène. Duma ko mbir bëre, duma ko mbir bëre.
Gars yi, yóbbu leen Lassana mu bàkk.
Bismillah. Ñëwal, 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 baax na, ñëwal, ñëwal. Bismillah, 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 déglu leen jàmm law na jëm law na xel law na bët kullu doomu adama ji. Bismillah, jàmm moo àddina ayu asal la bu waxati sama baay Boubacar wàcc na, sama yaay ne Asa wàcc na, sama mag am liggéey wàcc na, loolu la sama waa ji fi woon. Yàlla yàlla seeral seen i yax ba tàbbal leen jannatul firdawsi. Amiin. Yàlla bu yàlla nangu dama jox lamb jëm ba mu mat, dama jox lamb jëm ba mu mat ñu salam yàq ñëpp jënd ku ñu ne mu nga def ci fi mat ay bu ma jàppee yegg na la ma ñu jëmbu yegg na, yegg na, yegg na, yegg na ba jeex du ma julli fa woor fa tasawuf jëmm ji si yàgg xaadir ak ma sawul sori doole kon Aliou Mama Gone balaa nga xam ne Mama Gone lamb di doon ba ñëpp di liru demi di sabar di bay di jàkki di bay ko jekki di way moomu ngay xam ne Mama Gone ndax li ma def ci biir réew bëri na maa ko def may ko wax jaadu na wenn dee xanaa gis bokku ci, wenn dee xanaa gis bokku ci. Mere gi du ko dee di gën a mere ma du ko dee jàpp jën loo bañ may way yàlla la doon way. Déglu leen ma dagal la mu dem, déglu leen ma dagal la mu dem. Papa Diop ca Pikine ma la woon, Balla Gaye ca Waalo ma la woon, Baye Gaye bu Fass ma la woon, Manga de ca Joal ma la woon, Ma Fass sa Waalo ma la woon. Xelam demoon ba lamb moo dem galaajam yam yaram ci mbërëm Aliou Seye numéro 2 lañ ko jox jënd nga ko ci luy noonu moom moo ne ñu bàyyi ko Casamance ñi fi wut ñu leen bëgg a dem dama jël ko abi bàyyi sall ak sall ba dem lamb Fass. Waa sama gars yi, salaamaaleykum. Waa di wax ne lii mën a ñàkk ñu waroon def ay sëf sax, waaye kii nga xam ne moom mooy Matar Sène Rock Mbalax, wax dëgg neex yàlla, li naan nit soo xamul noo koy def noo ko defa tax.
Mais Matar Sène Rock Mbalax suñu grand la ci làmb, mooy njiit ci làmb, xam lu ñu xamul ci làmb. Wax dëgg neex Yàlla, su wootee lii amul lu dul war a ñëw. As Bécaye, As Bécaye, As Bécaye, damaa kontaan. Xamul tax ma kontaan? Parce que fii mooy dëkku làmb. Ku ne Medina rek wax na dëkku làmb.
Loolu dëgg.
Waaye géwél mbaay, bisimilah, jàmm rahmaani jàmm rahim jàmm, Yàlla jàmm yàgg. Waaw waaw. Mais même ma jàkkaarloo moom waay. Waaw. Bisimilah, jàmm rahmaani jàmm rahim jàmm, Yàlla jàmm yàgg. Sekk Njaay Atumaan ma Njaay gën a dégg géej abu dama bàyyi maar ba jëm ñama jëm ko xam ne. Maa ngi jël nga jaay ma nga jaay mu tuddee moom la kenn baaxaan ba des sa teel jógee. Ma ne sama Njaay ma xura ji pour géej ak may Njaay ba des sa benn jëwal mbaay. Bisimilah, mekk leen, mekk leen, mekk leen si nekk Yàlla bu Yàlla ma tere fajar ma jar tafsir mooy jom su luxu maxee mu luxu maxee Abdou Karim, Abdou Karim duf na góor te kan na jigéen kapsul kapsul dugg kenn dugg kenn dugg fa Yàlla. Waaw, sama gars yi leen waay. Salala Muhammadu wala Muhammadu kuma sara. Guru guru dumbe, guru tamba dumbe, jaasi ki tamba dumbe, jaasi ki tamba dumbe, kufrun toke, kufrun toke, takasum toke, takasum toke, dina ci toke la. Tandiri tandiri jaafu jaafu fadan fadan fada mana, alay ni mu jàmm toke, alay ni mu jàmm toke. Yéen diggante nit ak jinne ak jaan seytaan ñu war a yaa fi ñëw. Sukulum musulum kukulum kukulum kodala kodala moom na nekk sere, nekk sere jaay bi tata. Kenn warul wax ci lamb lu dul yow. Kenn warul wax ci lamb lu dul yow. Matar Sène, Matar Sène nee ma naam. Matar Sène, Matar Sène nee ma naam. Yaa mën a bëri, yaa bëri galañ, bi nga ay. Waaw waaw, ak doomu ndeyam.
Ku jàpp sa juróom-ñeenti maam jaay jeneen maam joo gis donte du sa maam di nga xam njëgam.
Non, moom lu muy liggéey moom la concerné, Lamine, waaye man li may liggéey xam naa ko, te bu bés baa dinaa ko won.
Man Modou Lo dëkkuma Parcelles ba mu nekk sama ambassadeur.
Ci làmb ji nga bokk.
Lamb ji roi des arènes ñoom daan la, man doonagul sama roi des arènes, bis bu ma daanee dinaa ci bokk.
Bu koy jël di tëdd, am bu jëlee sama kóolóore mu ne bu koy jël day tëdd, day ñibbi, dañ koy lëng mu ñibbi.
Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum monde entier, man la Bombardier. Maa ngi jox ñëpp rendez-vous le 8 mars incha Allah si diggante Franc ak Bébé Saloum. Maa ngi jox ñëpp rendez-vous, ku ma fa dégg nee ma massa.